Loo ma namm rek namm naa la ko, waaye loolu leen ma namm rek yéen it xam naa namm ngeen ko Actua Show. Donc jaajëfal équipe technique bi yëpp, door ko ci Fallou Bass ak Abdoul, waaye it Umul Xayri mi nga xam ne léegi la fi jógee, ziar naa ko bu baax a baax, mu doon ànd teg tonto Fall Mao. Donc ca noonee rek la ñuy rek daal di jukkee li gën a fës ci xabaar yi, bool la ko ak yéen, bokk ko ak yéen, daal di ko faram-fàccee. Ñu dooree ko ak Mansour Faye bi nga xamante ni nekkee démb moo nekkoon daanaka troisième voyage bi nga xam ne mi ngi ko doon tenté di ko génnee gannaaw première fois bi ba mu ne dafay dem fa nga xamante ne mooy Makka, deuxième fois bi ba mu ne dafay dem Côte d'Ivoire, troisième fois bi it daal dinañ ko waat aye lu ni mel. Moom nag jàpp nañu ni, wala sax moom jàpp na ni dañ koo xañ ñi nga xam ne mooy ay akkam ak ay yelleefam fi ñu tollu témbee. Mamadou Mouhamed, nan nga gisee li nga xamante ne mooy voyage yi nga xam ni moom Mansour Faye doon na ko bëgg a def mais antuwul, laataa ñëw ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko?
Waaw, maa ngi leen di remercier encore une fois. Man dama jàpp ne Mansour déjà moom moo nekk maire Saint-Louis. Man naa man ce qui m'inquiète, mais comment se fait-il que ñu confier le maire Saint-Louis, nga am soxla voyager autant? Un déjà loolu man daf ma jaaxal.
Bàyyi fa mairie ba.
Voilà, nga bàyyi fa mairie bi bëgg a voyager nii coûte que coûte, ça veut dire que yow déjà la mairie ne t'intéresse pas. Wala liggéeyoo fa, wala qu'est-ce qui se passe? Au moment où yaa ngi def sa mi-mandat, population bi toog ne la kaay def benn évaluation à mi-mandat. Yow tu trouves le moyen de quitter le pays. Un deuxièmement, mais lu tax mu bëgg a ñibbi wala seeti ay mbokkam, entre guillemets? Nee na sëram lay seeti. Sëram fan la ne? Newul Maroc. Lu muy def Màkka jaaree ko France?
Jaaxal na ñëpp aussi.
Maroc, Royal Air Maroc la de, il n'a pas besoin mu jël Air France wala dem ba Màkk, lu muy uti foofu? Beneen problème bi, lu tax moom en tant que koo xam ne da nga gérer woon deniers publics u Sénégal, gérer fi lu ne, ñu jox la lu ne, sa goro jox la lu ne, nga ne doo toog xaar rendre compte?
Rapport yi.
Nee na du ko def. Léegi nag par rapport à ça, nee na amoon nañ benn injonction, juge bu ne woy nañ ko notifier, mais li ñu xamul mooy Le juge n'est pas obligé de notifier ko loolu.
Mooy lan?
Boo demee ci article 33 code de procédure pénale, lan la ci juge wax? Lan nañ ci wax procureur bi? Am na tous les possibilités, am na la latitude ak tous les faits nécessaires yoo xam ne mën na ko def pour déceler benn infraction pénale. Yoon may na ko tous les faits nag. Soo nee tous les faits rek, ça englobe tout. Donc mooy yow mën nga ne da ngay génn, ma ne la doo génn. Mën nga ne da ngay dem fii, ma ne la doo dem fii. Parce que li nit ñi xamul mooy, par exemple, procureur bi bu la notifié, ne la notifié naa la, toogal. Yow delloo notifié na la, dina am loo lu sa xel dem.
Waaw, di nga am loo jàpp.
Voilà, léegi su ma la notifié, bàyyi la noonu en liberté, di nga am possibilité manipuler ay témoins, effacer ay dossiers, xam bu baax lan nañ lay cibler, nga defaru avant ñu laa jàpp. Mais procureur yi ñoom duñ ay cuune. Tey article 33 code de procédure pénale may na ko loolu. Dem leen vérifier. Donc su ko neexee du ko notifier, parce que yoon daf ne tous les faits may na ko pour mu xool naka lay def ba déceler benn infraction pénale.
Ñàkk notification boobu sax moo di mu ni dañ koo xañ ay àq ak yelleefam, ba pare waxuñu ko lenn loo tax loo xamante ni moo tax ñu ne ko bul génn li nga xamante ne mooy Sénégal. Moom nag jàpp na ni loolu teguñu ko benn yoon ci yoon.
Waaw, mais xanaa kon ñoom ñu ngi door a xam ne yoon am na Sénégal. Ñoom ñaata ñaata yoon nañ fi jàpp opposant, notifié wuñ ko? Kër président Ousmane Sonko barricadé wuñ ko 55 jours, est-ce que notifié nañ ko?
Déedéet.
Bañ koy jëlee caravane de la liberté, jàpp ko, dugal ko seen fourgon blindé, est-ce que notifié nañ ko?
Non, non.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tere woon nañ leen génn te notifié wuñu leen. Mooy li ma lay wax, procureur bi am na latitude tere la génn te du la notifié. Loolu ça existe. Maintenant, est-ce que da ngay xaar ñu notifié la pour nga xam exactement yow lan nañ lay toppee pour nga mën a defaru? Loolu benn procureur cuuneewut noonu.
Est-ce que du ñoom loolu la ñu bëgg pour au moins ñu am tuuti aperçu ci mbir mi nga xamante ne moo leen di xaar?
Waaw, mais ku koy def duñ ko am. Na toog xaar. Yoon am na sañ-sañ na la toogal fii xaar ba ma jublu say mbir. Na toog xaar, soxla wut ñibbi, d'autant plus que ñu ngi ko dénk suñ mairie.
Oui, ci mairie boobu laay ñëwandi, parce que yow Saint-Louis nga nekk, nekk responsable politique foofee ca Saint-Louis. Am ci loo xamante ni amaana as tuut loo xamante ni Mansour Faye mu ngi koy doxalee wala mu ngi koy waxee, wala sax ci gestion bi nga xamante ni mooy gestion bu mairie boobu nga xamante ni moom lañ ko daal di jël teg ko ci ay loxoom. Parce que sànq maa ngi la dégg nga naan ñu ngi ko jox mairie, mu war a toog saytu mairie bi, mu war a mën a dem. Ndax jàppoo ne dafa am ci mairie bi loo xamante ni daf ko fay déranger ba tax mu bëgg a génn Sénégal kul ko?
Non, man dama jàpp ne dafa liggéeyul. Xam nga nit boo liggéeyulee, te comme ñoom jàppoon nañ ne 2024 duñ jóge ci réew mi. Forcément nañ doon gérer réew mi, gérer ko yenn ministères yi, noonu nañuy continuer gérer seen collectivité locale yi. Munu fa def gestion bu baax, munu fa def gestion bu transparente. Déjà ñun ñi fa dëkk gis nañ ne à mi mandat bu defoon bilan am, defu fa dara.
Mass deful dara Saint-Louis.
Non, gëwuma ko de. Am na ñu naan pavé na fa, ma les gens ne se nourrissent pas des pavés.
Ah, pavé ci boppam.
Pavé foo non bilaay yëpp ñëpp a pavé. Pavé, ce n'est rien du tout, parce que pavé yow miy wax sax. Am na ay pexe yoo xam ne tey jii yow boo ko defoon si recyclage déchet, mën nga defar ay pavé sans pour autant nga utiliser ciment. Mais ñoom lu jëm si ciment da leen intéressé.
D'accord, kon daal Mass moom li mu nekk Saint-Louis yëpp, ñu ngi naan mi ngi liggéey, ay pavé dong la leen defal Saint-Louis.
Lan la fa liggéey? Man je l'ai pas constaté, samay naataangoo yu mel ne man constaté wuñ ko. Majeure partie population Saint-Louisienne n'ont pas vu ça. Ñun fa nañ dëkk di yëngu ci ay activités sociales. Chaque jour on est interpellé de toutes parts. Même pas plus tard que la semaine passée nañ doon def benn don boo xam ne ni tellement les populations souffrent, peinent à recouvrir leurs problèmes de santé, pas à travers ci benn fondation boo xam ne dama ko créer parallèlement pour venir en aide aux gens. Si nañ leen jël di leen insérer ci ay mutuelles de santé pour leur permettre de se soigner à moindre coût biir Saint-Louis, alors que on a une commune avec un budget de 4 milliards par an. Te Saint-Louis rëyut, la commune de Saint-Louis rëyut. Soo demee commune yi ko wër, Gandon, Mpal, affaire yi ñoo ko ëpp. Donc waruñu fa mën a am benn problème. Qu'est-ce qu'ils font de leur budget? Lan nañ ci def? Surtout en matière de santé, lan nañ def ci seen budget?
Lan lañu def ci budget Amul.
Pourquoi la population de Saint-Louis a autant de mal à se soigner?
Dañoo am problème mu faju ji bu ñu feebaree.
Bu wér.
Te moom mi Mass mu nekk fa.
Moo nga fa, lijjantiwu ko, defut bilan à mi mandat. Il a le temps de voyager, fu mu jëm? Na toog def.
Dafay Seeti yaayam.
Non, seetiwut kenn. Ñun ñëpp am ay mbokk. Man maa ngi ay mbokk un peu partout dans le monde. Maa ko dàq voyager fuuf, mais je trouve le temps de rester dans le pays, gérer li ma war a gérer.
Nee nañ yaayam dafa feebar.
Waaw, mais yaayam dafa feebar, mais ñoom sax lu tax ñu génn Sénégal? C'est-à-dire man looloo ma njëkk a jaaxal. Pourquoi ñu perte nguur gi, ñoom ñëpp ne dañuy génn? Ñoom am nañ fay kër, waroon nañ toog au moins. Pourquoi ce besoin là? Ñoom pourtant ils étaient là, tout le monde toog seen kër yi. Bon, mais ñu perte nguur gi rek, ku nekk génn dem yoonam. Lu ñuy dëkkatuñ fi xanaa?
Ah, fii la ñu dëkk kay.
C'est ça le problème. Donc Mansour na toog fii, gérer gum liñ ko dénk, def bilan à mi mandat, nit ñi xam li mu def ci mairie bi lan la.
Yaa ngi insister boobu léegi ci mairie bi, bilan, bilan, bilan. Da nga njort ne dafa am loo xamante ni dafa nekk ci biir mairie bi, loo xamante ni daal am nga loo ci xam, ñun lu ñu xam.
Ñun li ñuy dund Saint-Louis laa lay wax. Ma koy dund, samay mbokk di ko dund, samay njaboot di ko dund, samay xarit di ko dund, suñuy militant di ko dund ak population saint-louisienne. Mooy rien ne marche là-bas. Récemment jël na marchand ambulant yi, déguerpir leen ba pare, jiñ ko suñuy leader ne ñoom la, la décision vient d'en haut, donc moom il ne fait que appliquer. Mais c'est loolu, c'est de la lâcheté.
Dégg ma nga ni lan la Mansour def?
Dafa jël marchand ambulant yi, déguerpir leen ci avenue bi, ne dañuy xatal tali bi. D'accord nañ, yoon boobu dafa war a yaatu. Mais déguerpissement dafa am ay mesures d'accompagnement. Gaa nee na am na fu mu leen aménager, mais foofu mu wax ne fa la leen aménager, c'est pas adéquat. Te man ñama si approché nee nañ ma 3 mois la leen fa may.
Après dañuy dem seen yoon.
Après dañuy dem seen yoon, aménager wuñ ko. Te est-ce que nekkul en zone inondable? C'est-à-dire bu leen fa nawet bi fekkee dañuy am problème. Ay boroom kër, ay jeunes. Pendant au moment où ñun ñu ngi xeex chômage bi, nga jël autant de jeunes que ça, génnee leen foofu, xeex ak ñoom. Il paraît quand même am na ñu ci tëj kaso ci ay affrontement. Ba pare nga wëlbatiku, amoo audace su assumer yow ses responsabilités, nga jiñ bëgg ko jiñ nos autorités.
Dàkk leen ba pare jiñ ko Diomaye ak Sonko.
Waaw, nee na foofu la jógee, moom yoonam nekku si, ñoom dafa jot ay instructions. Loolu c'est de la lâcheté. Na assumer wu. Na assumer wu ne dama leen di déguerpir. Kenn neewu ko bul déguerpir. Mais déguerpissement boo koy def, dafa am ay mesures d'accompagnement de famille lañ. Na nga def réunir moyens yëpp ba mu normal, nga door leen wax ñu pousse. Mais pousse leen, xeex ak ñoom, pare daat kiy dóor nos autorités. Loolu c'est de la lâcheté. Te loolu la def. Te il pouvait très bien le faire durant le début de son mandat, il ne l'a pas fait. Il a préféré bàyyi à mi mandat ba mu leer ko ne les carottes sont cuites, parce que leer na ko ne du fa toogaat. Mu ne léegi xaaral ma
Ah, nee na moom moo fay toogaat de 2027 incha Allah.
Moo fay toogaat moom.
Waaw.
Waaw, daal bu rendre compte ba pare ba delloo ñu lañ li mu def yëpp, Ba répondre à la justice, après mu ñëwaat xool ba xam dina fa mën a toogaat.
D'accord, am na solo bu baax a baax. Aïcha, Aïcha, oui, ñu continuer ba léegi ci lancé boobee nga xamante ne mooy si Mansour Faye. Donc moom mu nekk koo xamante ne ci Saint-Louis la dëkk. Gis nañu li nga xamante ne mooy ay réalisation Mansour Faye. Nee na daal ay pavé la leen fa defal. Tey soo doon noté Mansour Faye ci li nga xamante ne noonu la yoree mairie bi ak ci li nga xamante ne moo ngi koy déroulé, moo xam ci action ci secteur bu mu munti doon, tey ñaata nga koy jox?
Non, Mansour, soo koy noté kay, da nga koy noté sur deux fois lañ ko dénkoon, ministère yi mu yore woon, direction yi ak mairie bi. Voilà. Voilà, maintenant bu dee li ko état bi doon dénk ak li ko gorom doon dénk, 2 sur 10 laa koy noté.
Nga ni?
2 sur 10.
Li ko état bi doon
Bu dee li ko état bi dénk, 2 sur 10 laa koy noté. Bu dee au niveau de la commune, mën naa am 1,50 sur 10.
Du tax?
Mais ñun ñëpp ñu ngi fii Sénégal, xam nañ ce qui se passe.
2 sur 10.
Mais lan moo tax mu bëgg a tukki, mënut a génn tukki?
Parce que rapport da ko épinglé.
Waaw, moo tax ma may ko 2 sur 10 si li mu doon gérer Sénégal. Maintenant bu dee au niveau de la commune, mun naa ko may 1,50.
Waaw, lan moo tax note yi, note yooyu noonu?
Non, parce que xam nga ñun soo xoolee ñun.
Amul moyenne de.
Non, du ko am. Il ne mérite même pas d'avoir la moyenne. Xaaral ma ñëw rek.
Ayca.
Boo ñëwee si réew mi, liñ ko dénkoon si réew mi, force Covid. Du dégg ngeen fonds Covid?
Ankay.
Lan ngeen si dégg? Ñan ñoo dajale woon fonds Covid yi?
Ñun sa askan bi.
Man mii def naa si xaalis. Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg loolu te wér, def na si xaalis.
200 millions.
Yow mii soo muy def nga si xaalis. Sénégalais lambda yi ñoo dajale seen xaalis. Bañ leen ko joxee, lan nañ ci def?
Ah, ñeneen jënd nañ ci ay alcool. Jënd nañ ci ay masque ak yooyu yëpp jënd nañ ko ci.
Ay alcool. Ak ceeb.
Waaw, ceeb bi def nañ ko ci oto yi.
Kan la jox marché ceeb ba?
Neen jox nañ ko.
Ñaata nañ jëndee tonu ceeb ba? Dégg nga xale yi naan Mansour riz.
Mansour?
Riz, ceeb.
Ah, lu tax ñu koy woowee noonu?
Waaw, parce que lam def sa ceeb ba la, mu ngi si rapport Cour des comptes bi. Lan la ko Aminata Touré boole woon fii ba mu xëy naan dama koy plainte?
Waaw, plainte doxoon na ci seen diggante.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi fan la mujj?
Aminata Touré moo am dëgg.
Jeex na. Moo tax ma may ko 2 sur 10. Maintenant nag boo ñëwee au niveau de la commune, foofu moom c'est pire. Dinañ la invité Saint-Louis, yaa ngeen ñëw. Vous allez construire, ngeen xool yéen seen bopp. Déggoo ma ne la ñun ñi nga xam ne ay kilifa lañ fa, yàlla may ñu dara. On est tellement sollicité que dañoo créer benn fondation pour venir en aide aux gens. Surtout si côté santé nga xam ne maîtriser naa ko. Parce que nekkoon naa. Donc moom gisuma bilan sanitaire. Man ba may ne Ndar, la fa nekkoon na fa nekk. Hôpital ba na meloon la mel. Déggoon nga coow yi si am, bien que hôpital dépendre trop si commune. Mais en tant que maire, man mënuma concevoir moom mu toog en public ne hôpital bi, man bu ma feebaree du ma fa faju parce que damay gën a feebar. Te yow nga gérer commune bi. Ne hôpital bi man gérer uma.
D'accord, loolu la.
Loolu tam c'est de la lâcheté. Parce que am na ay bonne volonté yoo xam ne ñu nga fa. Mais fajoo wuñ fa sax, mais dañuy jël seen alal, jël Seeni matériel ñëw joxe.
fa def.
Ñun ñii dañoo jël ay nit ñoo xam ne seen loxo jox seen digg ginnaaw. Inscrire leen say mutuelle, bu ñu feebaree dem si hôpital bi faju.
Dem faju ji.
Te on n'est pas censé le faire parce que mën nañ ne xëy na ñun suñuy njaboot soxlawuñ ko.
Dëgg la.
Mais yow en tant que maire nga ne yow non seulement doo ko def, mais yow boo feebaree sax yow doo fa faju yow. Da ngay meeru dëkk bi.
Kon xam na la fa nekk.
Xam na la fa ne, c'est xam na ne il n'a rien fait là-bas, moo tax.
D'accord, am na solo, am na solo bu baax a baax. Donc Mouhamed nee na bu fekkee ci li ko état joxoon, da ko ci daal di may deux. Bu fekkee nag li nga xamante ne moom la yoree mairie ba, un la koy daal di may.
1,50 sur 10.
1,50 la koy may. Maanaam Mansour daal amul moyen fay ca fi nga xamante ne mooy Ndar Géej, d'après kàddu yi nga xamante ni Mouhamed daal dina ko yëkkati léegi. Juriste yu Cheikh Tidiane, gannaaw ba nga déggee kàddu yi, gannaaw note ba nga ko déggee, gannaaw pavé yi nga xamante ne moom la Mass def foofee ca Ndar Géej, dañuy bàyyi.